أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké, maa ngi lay nuyu. Ñëw naa ngir fedd li bokk gi dox sama diggante ak yow, di gën a dëgëral kóllëre gi dox sama diggante ak yow, di la ndokkeel ci bés bu màgg bii nga xam ni danga koo jagleel ki ko yeyoo di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Bis boobu yaa ngi ko ànd ak sa bokk yi nga bokkal Cheikh Ahmadou Bamba yépp. Su ma nee bokk yi nga bokkal Cheikh Mouhamadou Bamba, kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara day daal di tàbbi ci biir. Kàddu gi nag dootul sama kàddu, kàddu njaboot gi la. Kon moo tax damay faf tàbbi ci biir te bañ koo personnifier sama diggante ak yow. Kon sa bokk yi nga bokkal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, te bu ñu ko waxee njabootu Sëñ Touba gépp tàbb nañ ci biir, ndax nun ñëpp noo bokk Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñi ngi lay sant bu baax, di la ndokkeel, tey feddliwaat bokk gi, tey gën a dëgëralaat kóllëre gi, te lépp nag yaa ko waral. Jamono ji xat na, Ndakaaru xaw naa sori aslëf, nit ñi seeni yitte bari na, waaye bu nu fi teewee mën naa wax ni nun ñëpp da nga nu koo jaral yow ci sa bopp. Waxuma sax li ngay woote, yaa xam looy woote, lu la neex wooteel, waaye loo woote da nga nu gis. La ca dàq nag mooy lii nga nu woo. Man mii di wax ak yow de, 7 at yi waxtu wi fekkuma Ndakaaru, 7 ans ngi ni fanaanuma Dakar. Kon bu ma fi heure bii fekkee, am na lu dox sama diggante, lu ma ko sama diggante yow lu ma ko jaral. Te bokk yépp it loolu moo dox seen diggante ak yow. Di la sant bu baax ci liggéey bu màgg bii nga xam ni yaa ngi koy defal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Muy sant, te sant day lu am solo, danaa ci dellu si waat. Sëriñ Touba dafa am lum nu fi bàyyeel, muy sunu diggante ak moom. Bu nu dee ay goro te ay gor lan, war na noo am fu nu teg Sëriñ Touba, war na noo ko bàyyi xel, war na noo xam lan moo dox suñu diggante ak Sëriñ Touba. Bu suñu diggante ak sëriñ bi jàllee, suñu diggante ak suñu nawlay gor yi nga xam ni ay jullit lañ di ay gor, jënduñu leen, moomuñu leen, luyeewuñ leen, Sëñ Touba nu booleeg ñoom. Te li nu dénk muy pas-pas aku njébbal, ñoom ñi ko joxe moomuñu ko, nun ñii nga xamante ni nun lañ ko teg suñu loxo it moomuñu ko. Danoo yor lu diis ci seeni loxo, ñu xam ni mënuñu koo sàmm, te it gisuñu Sëñ Touba ci bët ba man koo teg ci loxoom. Ñu ni ñi ñuy tudd di tudd Sëñ Touba, nanu ko dénk sunu njébbal gi nga xam nañ leen ko dénk njébbal gi nga xam ne alali Sëñ Touba la, ndax Yàlla nu sàmmal nu ko. Ñu nu àndal moomu nu leen, nan bàyyi xel bu baax li dox suñu diggante ak ñoom. Ñaqu gor dafa diis, Sëñ Touba rekk a ko yeyoo, kuñ ko jox jëmmi Sëñ Touba tax. Nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Jamono dafa am fu mu toll foo xam ni kuy jaboot tiit nga. Képp koo xamante ni responsabilité, benn responsabilité ci sa loxo, rawatina bu jëm ci Yàlla, fedd li laxasaay jot na ngir tolluwaayu jamono. Njaboot gi fii jamono toll, bu ñu leen seetaanee ñu tàbbi ci liñ leen di woo, mun taseeg Sëñ Touba danañ ko layoog ñoom. Li ci topp Sëñ Touba nag mooy nun murit yi ñëpp njabootu Sëñ Touba la, ndax fu fi jullit nekk Ak foofi mën a gëm, loo mën a gëm ak loo mën a topp, am nga cër boo jox Sëñ Tuubaa, njeem xam nga Sëñ Tuubaa, njeem yaa ngi wut lu baax ci Yàlla. Waaye nun nag, nun danoo moomul sunu bopp ci Sëriñ Tuubaa, moomunu sunu bopp ci ñi ànd ak nun, te warunoo am sago ci ñoom ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Ndénkaanal Sëñ Tuubaa lañ yor de, muy taalibe yi. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mat nañoo taxawu, mat nañoo toppatoo, mat nañoo gunge, mat nañoo ñemeloo. Dara nag du leen gunge lu may li nu war a nekk nun nu nekk ca, ba buñ leen ci wooyee mu yomb leen. Lii dalal seen xel itam du dara lu may fuñ tudde seen kilifa ñu siggi. Loolu dafa lu am solo ci suñu digganteeg taalibe yi. Jàng lu am solo la. Gis naa nga ci bay ci waar woowu mbay mu am solo. Waaye tarbiya itam mooy defar nit. Gis nga système éducatif bi nga xamante ne moom la fi Sëñ Tuubaa fekkoon dafa yeex. Yeex na ci diine, yeex na ci àdduna. Te nit si jullit, rawatina murit, warut a am arrêt de jeu, warut a am temps mort. Temps bi yëpp dafa war a fees ak Yàlla. Système éducatif bi fi Sëñ Tuubaa fekkoon mooy téere xam-xam yi, fi la ko Sëñ Tuubaa fekk. Fi la fekk alxuraan, dañ ko daan jàngal nit ñi ba ñu wattu ko, waaye ci lañ yem. Da ngay gis xaafisul quraan boo xamante ni jikko ju nekk mi ngi ci moom. Dañ koo defarul, waaye def nañ ci moom alxuraan. Jàngal nañ ko, waaye xamaluñ ko alxuraan. Jàng ak xam dafa bokkul. Ittaqullaha wa yuallimukumullah. Waaye jàng moom mooy ñu lay wax baa siin miim ngay jàng, ngay boole ba mën a tari, loolu mooy jàng. Waaye xamal nag mooy nga xamal nit ki boppam, xamal nit ki alxuraan mooy lan, xamal ko digganteem ak boroomam. Ci diggante boobu la Sëñ Tuubaa ñëw ak système éducatif bi nga xamante ni andi na ko. Comme kilifa diine yi fi jiitu woon dañ daan jàng alxuraan di ko mokkal, di jàng sharia, waaye di yore jikko yu yeneen yeneen melokaan dafa bari woon ci nit ñi. Loolu nekk système boo xam ne daf daan tardeel nit ba ci système bu doxaliinu àdduna ci wàllu njàng. Da ngay jàng ba am daanaka bi ngay noppi di nga war a am 30 ans, te doyul pour ñu jox la métier. Balaa ngay liggéeyi dañ lay defal stage, tàggataat la ci la nga jàngoon ba nga xam ne mën nga ko, ñu soog laa jox métier. Xoolal temps bi nga perte loolu. Jullit loolu xëjul ci jullit, pertement boobu. Moo tax Sëñ Tuubaa, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ko fekkee Mbàkke Kajoor, daf ko ni: "Rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat, wa rabbi kulla wahidin minhum bi ma yaliqu bihi." Bis ni ki tey na nga yar ñi nga àndal ci himma, mooy defar leen, teg leen ci yoon wi leen di yóbbu ci Yàlla. Ndax boo jàngee ba pare ñu soog laa leeral nooy demee ci Yàlla, day mel ni temps ma nga doon jàng, temps la boo xamante ni daf laa rëcc wala dara juddoowu ca. Mu jóg nag jël nit ñi jëm ci Yàlla, ni leen képp ku koo xamante ni li ma bëgg moom nga bëgg, toppal ci man mu yóbbu la ci Yàlla. Ñu ànd dem ci Yàlla. Nga xam ni kooku képp ku ko wuyu ci loolu, temps mort amatuloo ko, sa dund gi yépp day fees ak Yàlla. Ci biir loolu gis nañ nga ciy dox jéego yu am solo, te loolu dañ la ciy ndokkeel, di la ci sant, di la ci encouragé, ndax sañ naa ko sama digganteeg yow. Am na fu ma la teg, am na lu ma la jàppee, ndax sa jikko, ñépp ñi fi jaar, kenn ku nekk wax na jikko yi nekk ci yow, kenn ku ne doy na ci seede, waaye man da doy naa seede ci sa jikko. Te wallaahi laasim, jikko li ëpp ci li ma la jàppe, sa jikko ci la bokk. Te day lu am solo, tey lu jafe ci jamono ji. Yiiw gi ci yow ak bëgg lu baax ak dal gi ak féetewoo ji Sëñ Tuubaa ak nangoo sonn ci moom ak liggéeyal ko ci njaboot gi day lu am solo. Ndaw dafa nekk élément boo xam ni niti diine yi dañ koy xëccoo, iblis di ko xëccoo, àdduna di ko xëccoo, seytaane di ko xëccoo. Bu dee niti diine yi dañuy xëccoo ndaw ji ngir defar leen, iblis da leen di xëcc pour yàqal leen, àdduna di leen di xëcc pour toroxal leen, pour tardeel leen. Te doomu aadama dafa foor, daraam warta yàqu. Kon ku Yàlla sas sas wu mel noonu sa digganteeg ñoom, am nga sas wu am solo, am nga sas wu rëy. Te gis nañ yaa ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ci biir réew mi ak bitim réew. Mbooloo mi nga àndal, noo leen tuddee Jaawartulaa, lu am solo la ci nga leeral leen luy loolu. Jaawartulaa mooy ku dëkkaale ak Yàlla. Nan la ñuy dëkkaale ak Yàlla? Sëñ Tuubaa wax na ko: "Jaawartu bil furqaani rabbiyal muin, malaktu nafsiya Wa zahzahtu lain. Dëkkaale naa ak Yàlla. Nan laa dëkkaale ak moom? Ci Alquran. Lan mooy Alquran? Waxi Yàlla, lu mu ci wax, digle ak tere. Ni ñuy dëkkaale ak Yàlla mooy lu mu la digal nga def lépp, boo ko mënul la nga ca man nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi lépp. Noonu la ñuy dëkkaale ak Yàlla. Way juróom wu sell wii di soxna Jaaratullah, ñu bari dañuy juum naa Jaariyatullah, déedéet, Jaaratullah la. Dafa dëkkaale ak Yàlla ci ni Sëñ Tuubaa dëkkaale ak Yàlla. Jaaratullah ak Jaariyatullah bokkul. Jaaratullah dëkkaale ak Yàlla mooy lu Yàlla digle, bu deful lépp lam ca man lépp def na ko. Te nit bu defee lam man, jaanam wàcc na. Te xameesul lu ko Yàlla digal te defu ko. Li ko Yàllay tere nit musu ko cee gis. Ak pasteefu boppam ci digganteem ak Sëñ Tuubaa ak dogom. Soxna Anta Njaay Mbàkke daf koo mas a wax ci Mbàkke Kajoor bis ñu ànd ak tàkkusaan, mel ni luy wuti mat, génn daal ci ginnaaw kër gi. Soxna Anta ni ko: "Tey de dama bëgg ñu xas." Xas nag mooy dogu wala jaayante ci nan lañ war a nekk ci kër Sëñ Mor Anta Sali. Soxna Jaara ni ko: "Ginnaaw yaa andi xalaat bi, jëkk la wax." Mu ni ko: "Man de fas yéene naa feddali sama laxasaay, liggéey fee, liggéey, liggéey ba am fi jant ak weer." Xam nga jant ak weer boo ko jëlee day mel ni am nga lépp. Soxna Jaara jël kàddu ni ko: "Man de danaa fi liggéey ba am fi asamaan." Asamaan moo am asamaan ak jant ak weer tiim lu nun ñëpp. Loolu pasteef la boo xam ni warees na koy jàngal soxna yi, war nañ koy bàyyi xel. Lu baax des koy wut, ça se ramasse pas dans la rue. Lu baax kenn du ko for ci mbedd, des koy liggéey. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon liggéey boobu nga xam ne yaa ngi ci te nekkal ci sëriñ bi muy lu yitteel sa bokk yi nga bokkal Sëñ Tuubaa yépp, ñu ngi la ci ndokkeel. Jikko yu baax yi nga xam ne ku jël kàddu wax na ko te kenn waxewul bakkan, kenn neexalu la, dañoo wax li nga xamante ne moom lañ xam ci yow. Te Sëñ Tuubaa daf ni: "Wal axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli xalilin xaqa, fa huwa lasi ka xawli man jalal xalak inna axaaka al xaqa man yasamaak wa man yaduru nafsahu li yanfaak wa man iza raybu zamani saddaaka shattata fika shamlahu li yajmaak." Waxi Sëñ Tuubaa la. Daf ni jamono jii ñu nekk, mbokk dëgg, xarit dëgg, luy néew moo la gën a néew. Sa mbokk dëgg ak sa xarit dëgg mooy nit koo xam ni loo nekk mu sol aw dàllam ànd ca ak yow ba yitte jooju lijjantiku. Sa mbokk dëgg mooy fu ñu la àdduna tasaare, nit di fa yàq sa der, mu taxaw fa rafetal sa der ba ñëpp di la sagoo, ñëpp yëkkati la. Sëñ Tuubaa wax ni moo mbokk dëgg, dolli naa ci leneen, mooy koo xamante ne day lor boppam ngir yow nga jariñu, ngir sa der set, ngir nga yëkkatiku. Te jikko yooyu yëpp gis nañ ko ci yow. Kon sa taxawaay ak sa melokaan lu am solo la. Maa ngi la ci gën a encouragé, di la ci gën a soññi ngir sama diggante ak yow. Ndax wóor na Yàlla Sëñ Tuubaa, dama bëgg man personnellement loo dugg nga am ci ndam. Loolu dama la ko yéene, te doxin wi maye na ko. Ndax Sëñ Tuubaa lii rekk la bëggoon, ku ko taxawul njaboot gi. Jamono lëj na, jamono tilim na, jamono salte na. Fii ñu toll, saabu Sëñ Tuubaa de moo nu mën a setal, te kum fóot nga set. Yàlla na nu dugal ci ab sumbam, ku mu fóot dootoo tilim. Te ñi war nañoo sant Yàlla bu baax, ndax ab liggéeyam seytaane naagu na ko, wala bu ma seytaane mënatu ci dara ci waxin boobu. Damaa mas a dégg ci way juru sëñ bi, Sëriñ Moodu Abdul Xaadir, mu ni ma booba maag Sëriñ Xaadim Moodu Baara ñoo fa ànd. Ci mbaaxam, ba ma àggee dafa yëkkati 10 000 francs bi ma ko Sëñ Xaadim Moodu Baara présenté, jox ma ko, ni: "Xaadim de, yow duma la jox dara, waaye kii nga àndal ma koy soog a xam, fasante naa ak moom kóllëre 2000 yi." Ca jataay ba mu wax fa lu am solo ci saalam bi ak couloir yi, fu ci nekk dafa taf foto Sëñ Tuubaa. Ni Sëñ Xaadim: "Xam nga lu ma jublu ci lii?" Sëñ Xaadim ni ko: "Lu mu?" Mu ni ko: "Dama bañ sama bët di tegg ku ci Sëñ Tuubaa, fu ma nekk di xalaat Sëñ Tuubaa, di gis Sëñ Tuubaa, di ko bàyyi xel." Lu am solo la, du ma ko fàtte leçon boobu. Sëñ Moodu daf ni woon Sëñ Tuubaa ci Njaareem dafa dajale mag ñi, ni leen: "Kooku ñuy wax góor mag, xam nga nu ma def ak mooma?" Ñu ni ko: "Déedéet de Mbàkke, bëgg nañ koo xam." Mu leen jël jaax bi ñu roofoo ba bër dafa daanu ba, waaye ba mu bërbëree ba jóg, dafa taxaw ni ma: "Ahmadu, ba àddunay tukki dootuma la song, waaye nag na nga xam ne njaboot gii nga am danaa ci këf Lu ma ci mën a yàq, danaa ko yàq. Sëñ Tuubaa ni ko weddiwuma ni da nga ma këfal, waaye loo ma jëlal, loo sori sori, danaa la dab nangu ko, delloo si ko waat ko ci sama bopp. Ci njaareem toog na wax ni li ñuy wax baqaa u mukk si mooy li may des ci àdduna fii la ma ko sama borom xamale. Waaye xamal na ma ginnaaw sama ginnaaw sama liggéey bii pexe yi ci saytaane di tàbbel ngir yàq ko. Waaye mu ni fa saasa la ma sunu borom xamale lu yàqum pexe. Am pexe du lëjal sëñ Tuubaa. Sol mbubbum sëñ bi nag, mbubbum taalibe di yëngutu ci biir sëñ bi, te li ngay wax du dëgg ci yow, loola ca fekk yaa ko teg sa bopp. Waaye sëñ Tuubaa lu mu am aar na la ba illaa yow mi diini dara sëñ Tuubaa du yàqu. Néewuñu nag dara du tàbbi ci biiram, ndax àdduna moom dafa doy waar, te mbubb du wane nit, te ñu bari mbubb la ñuy wane woo ci biir liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Xol yi la sëñ Tuubaa soxla. Nit ñaar da koo séq, yaram ak ruux. Xuutul jismi mooy li sunu mbokki buso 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 bi yi di jëfandikoo, mooy dundal yaram. Waaye xuutu ruux mooy leer ak alxuraan, leeru liggéeyub sëñ Tuubaa, loolu mooy defar, loolu la ruux soxla. Leer mooy raxas ruux yi, moo koy defar. Te lépp luy defar xolub doomu aadama mi ngi ci loxol sëñ Tuubaa. Waxewuma ko nag waxi parparloo, waaye damay wax li ma xam te muy dëgg, te dama ci ñemente, du ma ci dellu gannaaw. Nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Seytaane dafa bari doole te bari pexe. Dafa taxaw wax ak suñu borom ni ko sa jullit ñii, ñii la gëm, ñii la gëm, du ma leen bàyyi ci seen sago, lu ma leen mën a yàqal dinaa leen ko def. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa chamailihim. Wet gu ne, xam nga boo déggee tubaab di wax les quatre coins cardinaux, Iblis a ko jëkk a wax. Sëñ tubaab bi mu dikkee moom juróom benn coin la wax. Waaw. Wakun amaami, wakun xalfi, wakun wasati, wa fi yamini shimali ya raja yakuni. Iblis xamul kaw ak suuf. Moo tax ku mën a yàqal fi mu ne ñi yëngu ci football sax ci àdduna, am na ci ñoo xam ne bu ñuy def regroupement war a am match su suba, ci suuf la ñuy fanaan, ndax dañ ni boo fanaanee ci suuf kenn du la mën a takk. Iblis du mën a jaare ci suuf, mënut a jaare ci kaw, dafa fàtte ñaari côté yooyu. Moo tax mu ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa chamailihim. Waaye nag ci digg lam ca teg, sëñ Tuubaa daf ko caa teg lu ko metti moom Iblis, mooy sa bis bi. Sa bis bi dafa metti Iblis te munu ci dara, ndax wala tajidu aktharahum shakirin la teg ci aaya ba. Danaa fexe ba yow Yàlla sa jaam ñi dun la sant. Sëñ Tuubaa ni ko li ko wax wérul. Bisi diine yépp ci àdduna xawma ci bis bu toll ni bisub sëñ Tuubaa. Aj Màkka 3 millions, 4 millions la ñuy évaluer. Màggalu Tuubaa 5 millions, 6 millions ba 7 millions. Te ku fa ñëw sant Yàlla moo la fa andi, ndax sant la sëñ Tuubaa woote. Moom dañu woon Yàlla wala tajidu aksarahum shakirin. Sëñ Tuubaa ni ko li nga wax wérul. Ñi ëpp ci nit ñi danaa fexe ba ñu sant Yàlla. Bis bii dafay tàbbi ci sant. Kon yaa ngi sant ku mat a sant, ku am jom, ku mat, di Cheikh Mamadou Lamine Bara, di borom cër bu mat ci boromam, di borom cër bu mag ci sëñ Tuubaa. Bi mu ganee àdduna, soxna Faati Ja Mbàkke moo ko nettali. Sëñ bi dafa wax ni Mouhamadou Lamine de ëndaale na ci àdduna cëru boppam boo xam ni man mii li ma koy jur jur doonuma ci dara, digganteem ak boromam la. Teg ca ni Mouhamadou Lamine lu mu def neex na Yàlla, lu Yàlla def neex na ko. Raditu anhu wa huwa anni raadin waxat xamaani mujibal amraadi. Waxi Seex Mouhamadou Lamine la. Lu ma def neex na Yàlla, waaye lu Yàlla def neex na ma. Waaw, loolu itam sëñ Tuubaa mas na ko wax ni ko lu yàqoo fi Mouhamadou Lamine pexe jeex na ci, lu yàqoo feneen lu mu rëy rëy bu dikkee sëñ Baara mën na ko réparer. Waxi sëñ Tuubaa la. Bokkam yépp a ko bëggoon, bokkam yépp a ko nawla woon, ñépp a ko soppoon, def ko ci seeni xol, bëgg ko, safoo ko. Kum bokk sëñ Tuubaa naw nga ko, ba ci sëñ Tuubaa way juram. Te lii may wax ni kenn ku ci nekk la nga ko nawloo da nga koo bind, te mbind day sax. Bokk na ci li muy jariñ ña nga jaboote buñ dikkee xam ni ña fi nekkoon lii lañ seqoon, ñu jéem a góorgóorlu ci rafetal loolu, am référence. Parce que dañuy wax ni nit ñi dañoo ñàkk référence, nun de am ñàkkunu ko. Digganteem ak Cheikh Mamadou Fadal magam la, bind na ko xasiida boo xam ni lu baax lu ne wax na ko ca.
Lillahi darruka min cheikhin hawa rutaban qad zaanaha adabun naahika min adabi. Laa yujaarika fi lmaydaani min ahadin fi lilmi walxilmi aw fi ljuudi wa nasabi. Wa inda baabikum tulqa alwufuudu maan man kaana saa raqabin minhum wa saa rahabi. Laa zilta tuulihim al ihsaana fi abadin maa zilta taqdi linnaasi kulla ma'rabi. Waxi sëñ Fallu la ci digganteem ak Cheikh Mamadou Lamine. Waxtu wi mayewul leeral ko. Digganteem ak Cheikh Mamadou Moustapha, bind na ko leetar booba mi ngi Njaareem, sëñ Baara nekk Touba. Ñu gëj a gisee, Cheikh Mamadou Moustapha ni ko: bismillahi rahmaani rahim, usallimu salaaman taaman mubarak, maa ngi jaawale. Bismillahi rahmaani rahim, fa salaamun asna wa tahiyatun husna min katibi hasihi lhuruf Muhammadul Mustafa, mujibuha al i'lam bi anni waqaftu ala karimi kitabik wa ladhizi khitabik, wa kuntu usarru aydan fi mulaqatika li tuli al ahd, walakin adunnu anni la ubti'u huna waxtartu liqaa maaka fi Touba aw fi husni ma'ab. Wasalaamu aleykum, Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadoul Bachir di rakam, ñu bokk sëñ Touba, bind na ko leetar wax ci lii may bëgg a wax. Lu ma la ci wax nag ci mbindum loxom kama koy waxee ca laa ko gisee. Du photocopie, du dara, mbindum original bi ca la sëriñ Xaadim Moodu Baara Mbakke moo ma ko wan. Keroog laa ko mokkal. Cheikh Mouhamadoul Bachir daf ko ni: fa salaamun asna wa tahiyatun husna, bismillahi rahmani rahim, usallimu salaaman taaman mubaraka ala axi ashaqiq wa muhibbi ashafiq alcheikh al amin Muhammad, kataba allahu lana wa lakum aqibatan tuhmad, lam yujibha illa tawkid al ahd wa injaas al ahd, fala tansuuna min salihi duaikum waj'aluna fi xaasati fuaadikum, wa salaamu aleykum, Mouhamadul Bachir. Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ko bind loolu. Serigne Touba bind na ko leetar ci Njaareem, ci liggéey bu mu ko doon liggéeyal mu àgg. Mu ni ko: yow maa ngi lay xamal ni am nga tey jii daraja joo xam ni képp koo ma bokkal mu ñi ñuy tudd di ma tudd danañ la ñee ci daraja jooju. Teg ko ca ni ko képp ku ànd ak yow àdduna ak àllaaxira du gis lu ko jaaxal, te boo ëllëgee dana dugg àjjana te kenn du seet dossier am. Daal ni ko lii bul sikki sàkka ni ci Yàlla la jóge, jaar ci Rasulullah, ñëw ci man ni naa la ko jottali. Bismillahi rahmaani rahim. Fa'lam bi annaka ya Muhammadul Amin satanaalu maqaaman yaghbituka fihi jamiu amsalik, wa anna kulla man kaana maaka jamian laa yarawna illa ma yasurruhum wa yanfauhum fi dunya wal axira, wa hum yadxuluuna aljannata bi xayri xisaab, wala tashkuk fi kawni haada min Allahi wa rasulihi wa minni ilayk. Wasalaamu aleykum. Sëñ Touba ko jox sëriñ Baara. Touba bi sëriñ bi liggéey bi matee ci Njaareem, Cheikh Mouhamadul Moustapha woo Cheikh Mouhamadul Bachir boole ko mag ñu indi sëñ Touba Touba. Ci suba ga bi ko nit ñi yëgee, ñii bare na ci mag ñoo xam ne dañoo jaaxle bay raam, mënatuñoo jóg. Ñii gàddaay nañ, ñii dem nañ ba luu ndax xibaar bi tiis ci ñoom. Waaye Cheikh Mouhamadou Lamine dafa jël xalimaam wax ak suufu Touba si sëñ Touba jëm si, ne ko nag: ah, yaa ngi bëgg am gan goo xam ni nit musta am gan gu ni toll. Wax ko ca lam ca wax lépp, muy lu gudd loo xam ni jataay bi mayewul leeral la ca aju. Waaye bismillahi rahmaani rahim. Bushraaki ya arda Tuuba al yawma nilti ala kullil bilaadi bi haza cheikh kulla ula, haza alxadimu lasi najja al muridina min kaydil maridi fi haasu sula wal amala, fa mislu dayfiki lam yazfar bihi baladun ma in yura baladun yabqi bihi badala. Huwa al imamu lasi ma xaaba sailuhu, fa sailu cheikh yahwi fawqa ma saala, fa lil wara kaana misla alwabli nailuhu wa daafiun an jamii alxalqi kulla bala. In kaana sa cheikhu amsa alyawma murtaxila, fa madhu xayri lwara qad saara murtaxila. Laa yabtaqi cheikhu min dunyaahu xaatibatan siwa rida rabbihi wal ilmi wal amala. Yuhibbu ahla tuqa ahla alulumi fala yujaalisu alxutba illa saadatu alfudala. Fi llahi su shiddatin qaasi alfuaadi ala man lam yakun min jamii alxalqi mumtasila. Lam yudrik alxalqu wasfan min maxaasinihi in kaana sal xalqu bil awsaafi mushtaxila. Yawma rujuuci ila tuubaahu tayyabahu yaaun wa taaun fa kulla suuli qad xasala. Miimun wa haaun wa raa wal miimu saakinatun waawun wa miimun wa siinun faxtafi nubala.
Waxi Cheikh Mamadou Lamine Bara, suufus Touba lay waxal, te suuf dañuy wax ak moom. Yaa ardu abla'i maa aki, Yàllaa ko waxal. Kon suuf lu ñu waxal la. Moo tax mu wax suufu Touba, ki ñu koy andil di Cheikh Ahmadou Bamba, kooku mooy kan ak bu ñëwee Touba lan la ciy jële ak ban yokkute. Te defe naa ne kenn ku nekk teg nga sa bët ci ni Touba mel. Kenn ku nekk teg nga sa bët ci ni Touba taaroo, ni mu aaroo, ni mu diinewoo. Te taar ak kaaraange li loolu lépp lu baax la, waaye li ci ëpp solo te ñor ci Sëñ Touba mooy diine ji. Diine ji moo tax lu mat a yaatal la, lu mat a taxawoo njaboot gi la. Xol yi tilim na, jamono lëndëm na, nan dimbali nit ñi, récupérer leen, delloo leen ci loxoy Sëñ Touba. Dara amu fi lu ko fi jar, nekku fi. Àdduna ba àdduna jeex, li ci ëpp solo ci lu nit di soxlawoo mooy alal aku tur. Alal aku tur, te alal dafa amul solo. Sëñ Touba daf ni woon biñ koy xiirtal ci mu dem ànd ak buuri àdduna yi ci xaaloo lii irkan, bi mu demee ba ci biir dane anna ufawidu ahwaali li man ajasu an aali anfusihim ajasal masakini. Nan laa mën a jëlee sama mbir di ko teg ci loxoy ñoo xam ni lijjanti seen bopp mënuñu ko? Ku munta lijjanti sa bopp, noo may lijjantee? Ah, loolu dafa mat a xam. Alal baax na, des na ci jaamu Yàlla, des na ci suturaal sa njaboot, des na ci dimbali say dëkkandoo, des na ci def lu baax, waaye du priorité. Gëm Yàlla ak dëggu, ndax boo ko defee muy priorité, boo ko amul di nga sàcc wala nga wori wala nga def leneen. Bu fekkente ne nag da ngaa def jaamu Yàlla muy sa priorité, lu la ca fekk baax na, lu la ca fekk boo ñàkkee du la déranger, boo amee sant ko Yàlla. Sëñ Tuubaa def noonu: Yàlla, su ma la ñaanee, soo ma mayee sant naa la, soo ma xañee muñ naa, soo ko ki ànd naa ci faridan wa sabr. Ridan la jiital. Waaw, bari na lu nit di nangu loo xam ne ñàkk pexe tax. Sëñ Tuubaa nag dani Yàlla, li nga def moo ma gënal, te it muñ naa ñàkk googu ndax am naa la te yaa gën lépp. Alal li tax mu sonal nit mooy fi mu ne wut gi li muy metti metti, boo ko amee noo koy saytoo ba du la rëcc moo gën a metti. Benn nga ñaareel bi mooy di wut loo xamul ñaata nga ca bëgg, kañ ngay taxaw. Koo ne woon ñaata nga bëgg ci alal, du la xam lu mu lay wax. Koo ne woon boo amoon milliard loo ciy def, dala naan milliard. Mooy tax xamul lu mu ci def, day xalaataat lu mu ci def. Bu ko xamoon, automatiquement la lay tontu. Di wut loo xamul ñaata nga ci bëgg, da ngay daw ba dee rek, da ngay daw ba tëdd, te ku tëdd dawatul. Nan wut ki nga xam ne ku ko wut ni nga ko war a wute am ko, muy Sëñ Tuubaa. Ndax bu sa kàttan jotiwul, moom moo lay gàttandu. Ànd ak ku lay gàttandu nag, li gën mooy nga dox jëm ci moom. Fi mu ne taalibe boo ne lu la booleeg sa sëriñ bii, mu ni Sëñ Tuubaa. Sëriñ boo ne lu la booleeg sa taalibe bii, mu ni Sëñ Tuubaa. Kon kay nan dox, bokk dox jëm ci Sëñ Tuubaa. Te it wolof day wax ni koo ëmb sangalam ëmb kersaam. Waaye te nu ëmb sangalu Sëñ Tuubaa ndax nu ëmb kersaam. Yàlla nan Yàlla boole doole dimbali, tënkunu ci sëñ bi dañ bañ koo génn. Yàlla na Yàlla def ci suñ xol yi Sëñ Tuubaa gënal nu lu dul moom. Yàlla na Yàlla def ci suñ xol yi nu doyloo Sëñ Tuubaa, bañ a wuti leneen lu dul moom. Loolu Yàlla sañ na ko, mën na ko. Ay jaamam lañ yuy toroxlu ci kanamam di ko ñaan mu dimbali nu, def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, nu bañ a génn sëriñ bi. Lu mu bëgg ci nun nag baax na, moom moo koy xam. Waaye nun bëgg a doon ay taalibe, bëgg a dale ci moom, bëgg a yem ci moom, la mu bëgg ci nun nag moom moo ko xam. Lu mu doon nag baax na. Noo ngi sant ñëpp, di balu ñëpp ak di wax ni jaawartulaa bi ma doon wax mooy loolu, dëkkaale ak Yàlla ci Alxuraan. Kon yéen waa daayira fédération jaawartulaa, na ngeen xam ne ni ñuy bokkee ci daayira bi mooy dëkkaale Yàlla daal mooy Alxuraan. Alxuraan mooy li Yàlla di digle, li ngeen ci man lépp ngeen def ko. Li Yàlla di tere, li ngeen ci li ci lëj lépp, li Yàlla di tere lépp ngeen sore ko. Def seen bopp muy benn, di dund wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaxaabilin. Xol boo xamante ni Sëñ Tuubaa rekk ca nekk, yéeneente jàmm ca nekk, ak taalibe ca nekk, lislaama ca nekk, xalbun salim la. Te suñ Boroom daf ni boo léegee yowmal xiyaam, lu ma waaye andi lu dul xalbun salim, dama la koy delloo. Buñ bañee suñ Boroom delloo nu, Sunu yëngutoo ak sunu dal ak sunuy wax ak sunu yéene, nan raxas sunu xol yi def ci sëñ Touba. Noo ngi balu ñëpp àq, di jégalu ñëpp àq, di santaat bu baax Sëriñ Assis, di dallu, di la ndokkeel, di la xamal ne dolli ku nañ xol bu sedd ak yëg ak cofeel ci yow. Loolu waxtu wu nekk noo ngi koy dund sa bokk yi nga bokkal Sëriñ Touba yëpp, ñu ngi koy dund ci yow. Waaye li ko yokk ci man mooy seere yi nga xamante ni sa dëkkandoo yi def nañ ko. Def naa ne ku képp koo xamante ni da nga yëngatu ci jaawartu la, defe naa ni dëkk ak say dëkkandoo ca nam gën a rafete du la jafe. Dëkkandoo yëpp seede nañ nekkin wu rafet woo nekkee ak ñoom. Kon yàlla na la Yàlla dolli dimbali ba fi nga jëmee liggéey bi sa maam jëmee loolu la ko fa, mu téeñal la ba nga attan ko, te fa mu gën a rafete, gën a sori, nga àggale ko fa te doo am menn ndog ci daraja Cheikh Mamadou Lamine Bara. Ñi ngi sant bokk yëpp ñi bokk sëñ Touba, taalibe yi def ngeen lu rafet. Mbokk moom lii am solo di rafetal bisam mooy bu wootee gis la. Li muy bëgg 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 lu baax, di sant Cheikh Mamadou Lamine, bu gestu woon gisul kenn dana jaaxle, te li muy jaaxle jaaxle ay dëkkandoo ma koy jëkk a jaaxle, te duñ ko ko wax, te duñ ko ko wax, duñ ko ko àggee, waaye danañ am ak jaaxle. Lu tax sëriñ Abdou di woote gisuñu fi mel ne mbokkam? Xol dana ko wax bu ko làmmiñ waxul. Kon bu ngeen ñëwee sagal ngeen ko.